المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء.
Xeet wi amee 300 at ba léegi la loolu door ñu di ko def, mbooleem xeet wi yépp daje nañ ci nag. Te xeetu yonent duñ daje mukk ci loo xam ne ak réer la. Jëf ji nag xam na ay njariñ. Lii lay njariñ: daje giñ daje nii di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nettali dundam moom ñam àndatoon ak maqaama yi nga xam ne moom la ko Yàlla may ak jikko yu rafet. Loolu liggéey la, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ko liggéeyal lum tuuti tuuti, da nga texe texe goo xam ne dootoo texee di gannaaw ga. Su ngeen bëggee xam foraayu liggéeyal yonent bi, yéen a ngi koy xam ci fonctionnaire bu mag ci nguur. Dëkk boo dem, fonctionnaire ba fa gën a mag représenté fa nguur ga, ña ngi ko firil drapeau bu ko téem, wane ne mooy kiy liggéeyal gouvernement bi. Yonent bi itam, képp koo xam ne bokk nga ci liggéeykatam, malaaka yaa ngi la firil drapeau di la wan ne liggéeykatu yonent bi nga sallallahu alayhi wa sallam. Naka noona lii cofeel la ci yonent bi. Ku nekk dindi alalam di dépassé ngir bég ci juddub yonent bi, di lele ay ñam, di sakk sadax, ñii di bàyyi ko ci réew yi sori di ñëw ngir màggal yonent bi. Loolu màggal yonent bi la, sopp ko la. Te yonent bi moom, ku ko sopp texe texe goo xam ne dootoo texee di gannaaw ga. Màggal ko la itam. Màggal yonent nag doy na ci tegtal ni ko Yàlla màggale. Yonent jaamab Yàlla rek la, Yàllaa ko moom, moo ko sakk. Waaye Yàlla màggal na ko ba julli ci moom, màggal na ko ba wax na malaaka yi nañuy julli ci moom, màggal na ko ba sant ñu ñun mbooleem julli ñi ñuy julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax Yàlla di ko màggal te jaamam la? Jàngal ñu rek, ndax su ko màggalee ñun itam ñu màggal ko nam ko màggalee. Te ku ko màggal rek dal di màggal diine jim indi, te ku màggal diine jim indi dal di texe texe koo xam ne dootoo texee di gannaaw ga. Naka noona nettali gi ñuy nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nam meloon, nam dundewoon, nam doon defee, loolu mën naa bijjel jaam bi muy nelaw sax géwante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent ku nelaw géwante gis ko, duut géwante moom nga gis. Na ne ku géwante gis ma, man nga gis. Man saytaane du meloo sama melo. Ku géwante gis ma, dang ma gis, maanaam dang ma gis balaa ngaa dee. Te loolu bégte gu rëy la, ndax gis yonent ci lu dul nelaw maqaama bu gën a rëy la ci wàll yi. Wala dang ma gis pencam Yàlla. Pencam Yàlla ku ko fa gis doo bokk ci ñay sonn, ndax mooy rom way jëkk ak way mujj. Tax na we jëf jile jëf la joo xam ne joo am njariñ la ci ñi nga xam ne ñun ñoo koy jëf. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam defutoon gàmmo nii ñu ko doon defee. Nit ngeen ko xamee, nit ko am mbañ ak rus, am jikko ju baax, du faral di màggal boppam, waaye ña ko war a màggal du tere ñoom ñu màggal ko.
ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء.